Réew mi li fi nekk xamul li xew, dañ leen a complot.
Bu ma comprendre.
Dañ leen di complot. Mais jamono bi Macky Sall di wax ak Ousmane Sonko, damay laaj, est-ce que Bassirou Diomaye Faye nekkul di discuter ak Amadou Ba jaarale ko ci Cheikh Diba? Ab laaj lay samp, loolu maa ngi koy laaj Cheikh Diba ak Bassirou Diomaye Faye ak Amadou Pita Ba, naka lañ def ba valider candidature Diomaye Faye? Parce que bi mu ñëwee dañ ko rejeté. Bi ñu ko rejeté, ñu ne Amadou Ba moo demandé ñu def recours ci Diomaye pour bañ mu jàll. Recours boobu dañ leen doon nax, dañ doon nëbb deal bi. Moo tax ñu ne Amadou Ba moo def recours pour Diomaye mën a jàll. Ñaari nit bu ñu àndee te bëgguñu mu feeñ, kenn ki day attaqué morom ji, ñu ne ñii ànduñu, fekk ñoo ànd, deal la. Ñu ne wéy, parrainage yi doyul, dañoo dem jëli parrainage diaspora moo ko jàllale. Du parrainage diaspora de. Conseil constitutionnel dafa am lu fa dugg, ko fa dugal moo leen poñe. Ku mu bëgg mu jàll mu jàll, ku mu bëggul mu jàll doo jàll. Xam nañ li xew. Loolu Sonko nag xamul li xew boobu, maa ngi ko mën a tëdd, mais Sonko léegi xam na li xew. Ñu war a woo Amadou Ba ci ay dossier yu bari yu ko concerné, ba ci dossier Prodac bi Amadou Ba am na ci responsabilité, kenn woowu ko. Dette cachée bi Amadou Ba da ci am responsabilité, kenn woowu ko. Dégg ngeen Ousmane Sonko da ay milliards ñu war a woote. Diomaye ba léegi woowul Amadou Ba, moo teg tànkam ci dossier bi da dañuy dem dialogue ak Abdoulaye Daouda Diallo. Am na ci koo xam ne moom bi mu naree trahir Pastef, Abdoulaye Daouda Diallo moo ko doon dox, moo ko jox xaalis pour ñu tas Pastef. Mi ngi ci biir Pastef tey taxaw ne xujj, mu xam na man xam naa mi ngi may déglu, bi ma tax a wax. Cheikh Diba, ministre des finances bi nekk commission des finances te kenn du turam, lu ci bari ci réew mi di fi xew, moom Cheikh Diba xam na ci lu bari, am na lu mu ci dox. Laaj leen ko ko. Cheikh Diba xam na Amadou Ba. Amadou Ba moo nekkoon ministre des finances, Cheikh Diba nekk fa. Cheikh Diba xam na Moustapha Ba. Moustapha Ba booyi Amadou Ba la woon. Cheikh Diba nekk booyi Moustapha Ba. Te Amadou Ba nekkoon ministre des finances, jóge fa, Abdoulaye Daouda Diallo nekk ministre des finances. Li ma leen di wax jalu muus la. Bari na lu xew ci élection yi, bari na lu ñu doon mun mun ci suuf di ko dox ci suuf, bari na tey ñu nekk candidat, bari na ñu falu ci ay pexe la ñu faloo. Du Macky Sall bi mu demee ba jaaxle ba bëgg a pousse élection yi, kenn moo ko tëgg, muy Ousmane Sonko. Mu ne il faut mu wax ak moom, jaar fu ne pour wax ak Ousmane Sonko. Fi mu jaar ba wax ak Ousmane Sonko, li leen ci Ousmane Sonko wax dégg ngeen ko bi mu génnee. Diomaye, Ousmane Sonko moo ko fal gannaaw ba mu ko tànnee joxoñ campagne ko, waaye ñi ko fal moo ñi ko def candidat, moo ñi fexe ba parrainage am jàll, du Ousmane Sonko. Donc Ousmane moom ba mu jàllee la Ousmane taxaw pour mu falu. Kon Ousmane moo ko fal, waaye ñi ko def candidat ci ay pexe, ñu doon lu ruumandaat ci suuf te Ousmane yëgul, ñooñu tamit jàppale nañ Diomaye. Pourquoi ñu def ko? Ci li indi coow li ñoom ñaar Sonko Diomaye, lii may wax nii bokk na ci coow li, bokk na ci li ñu déggoowul dossier yi. Ay ñu luuba réew mi, jël alalu réew mi, teg seen tànk fi, teg seen tànk fe. Ñoom bu ñu dem élection dañuy jéem a bokk ñoom, xam nga ñoom dañuy wure.
Moo tax Moo tax Ousmane wax leen
Élection am na, damay bokk. Damay bokk nag, mi ngi wax ak déggoo ko bi mu toogee daal ne waaw, bi ma wax ak Macky Sall ba pare nag laa de indil leen ma Diomaye nag. Bi Diomaye ñëwee mu ne ko toogal, Diomaye toog, nee na ma wax ko li ma wax ak Macky, wax ko yëpp. Diomaye gën a mokk de, waaye moom Diomaye mi muy waxal Ousmane moom xamul na Diomaye moom am na ñu doon waxal, waaye Diomaye wax ko li mu wax moom. Ousmane moom yaakaar na ne moom dong moo doon wax, fekk Ousmane bi appel ci kaw appel ci suuf la.
Ousmane wax na Jomaay li mu wax ak Macky, waaye Jomaay waxut ak Ousmane li
Waaw, non, Diomaye waxul ak Macky, ndax Macky biñu ne ko Diomaye def na bu ma kenn wax ay wax Diomaye. Am na ñu ne ko waa bàyyi ñu wax nga Diomaye, mu Diomaye Macky nee na Diomaye lu may wax ak Macky, Diomaye daa xeeb Diomaye, Macky daa xeeb Diomaye. Macky waxul ak Diomaye, Macky Sonko la waxal. Mais jamono bi
Macky.
Non, jamono bi Macky Sall di wax ak Ousmane Sonko, parce que boobu Macky Sall Ousmane Sonko lay waate, war naa dem, tiit na te Amadou Ba su gañe woon élection yi day tëj Macky Sall. Macky Sall suñ puusoon élection yi day tëj Amadou Ba. Déglu leen baax li ma leen di wax. Loolu moo nekkoon plan bi. Amadou Ba xam loolu, mu ne man élection yi kenn du ko pousse ñu di ma tëj. Non seulement élection yi dinaa fexe ba mu am lu ma jaral, jaral na ma ko. Li xew conseil constitutionnel gis ngeen ko, loolu dañ ko war a atte. Waaye Amadou Ba dafa teg tànk fi, teg tànk fi, dafa nekk candidat ba pare dem uti beneen candidat potentiel boo xam ne moom bu jàllul kooku bu jàllee ñu mën ko protéger. Moo tax Amadou Ba est protégé aujourd'hui, kenn du ko tudd. Cheikh Diba laaj leen ko ndax bi Diomaye nekkee ci kaso bi ñuy wax ay candidature, ndax damay laaj ndax am na lu mu ko doon doxal ci Amadou Ba, parce que Cheikh Diba ak Amadou Ba ak Moustapha Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo ñoom ñëpp finance la ñu nekk, c'est des inspecteurs du trésor. Amadou Ba c'est un inspecteur des impôts, mais Cheikh Diba ak Moustapha Ba ay inspecteur du trésor lañu, ñaar ñi nekk ay inspecteur des impôts, nekkoon ministre des finances et des budgets, ak Birima Mangara, ñoom xam nañu li ñu séq. Dette cachée bii ñuy wax 7000 maanaam 5000 milliards bi, mais ci seen loxo la ñoom képp la. Ñoom ñii may tudd nii ñoo nekk ci dette cachée bi Ousmane Sonko di wax bés bu nekk dette bi, dette bi, dette bi, ba ñi nekk ci ginnaaw ñi nga xam ne ñoo ko sabab Mais ñooñu Diomaye lu muy xaar ci ñoom? Lan la Diomaye ji xaar ci seen dossier? Ñoom dossier yi pare na, rapport yëpp génn na,